Mbokk internet di Seneweb TV, seneweb.com, ñi ngi fii ci biir Kër Massar. Sama ginnaaw bu ngeen xoolee li nga xamante ni moom ngeen di gis moo di ab bâtiment boo xamante ni nekkin bi dafa doy waar ba yegg ci lool. Tey ci taxawaayu SOS moom laa ñëwee, mu di ñi nga xamante ni ñoo dëkkee ci biir kër gi, ñoo nekk ci situation boo xamante ni moo di guddi gu bër setagul, ndax li ngeen di gis ni ay nit ñoom ñoo dëkk ci biir di fi fanaan, waaye tamit nag di fi yendu, di fi amal lépp li nga xam moo nekk seen dundin. Bu doon ne kenn nit la sax mën nañoo wax ci ab situation, waaye lu gën a doy waar moom moo am ci lool. Daañu dugg ci biir wan leen situation kër gi ni mu mel. Yéen ñi nga xamante ni mën ngeen ciy jàpp, numéro téléphone bi ngeen di gis ci suuf noonu tamit muy jàll, mën ngeen ci woote pour jot ki nga xamante ni moom moo dëkk ci bile kër, ba jàppandal bu ngeen ci mën a am rek ngeen jokkoo ak moom. Ñu ngi nii ci biir kër gi, lii ngeen di gis yëpp ci suuf daanaka ndox la, waaye itam situation bu doy waar bi moom moo nekk nii. Mu di benn premier étage, waaye fii mooy suufu kër gi, mooy fi nga war a traverser pour yéeg ci kaw. Soxna si, yow fii nga dëkk?
Waaw, fii laa dëkk bu baax.
Mais lii doy na waar.
Ah, li koy romb na doy waar, waaye nooy def ñàkk pexe rek, ndax boo xasee ba njaboot mënatoo dëkk ci luwaas, xam nga, ba pare sa borom kër bëgg di gérer njaboot gi, bëgg di fay luwaas. Ku ne xam na ne weer ak morom ja dafa jegente, te kër yi tey kër goo tudd ñu ne la indi avance 3 mois wala indi avance 2 mois, xam nga. Te bu fekkonte ne da nga fay dëkk sax ci jàmm ak sa njaboot, amut problème, mais njaboot ah moomu dëkk ci këru luwaas goo xam ne nii dangay fa dëkk ak say moroom, bu tayee sa njaboot di jàppante ak ñoom, bu subaa ba xalaatatoo fayu weer bi, mais njaboot gi ak histoire bi ci biir kër gi rek moo tax wax dëgg Yàlla ñu obligé ñëw dëkk fii, xam nga.
Yéen fi ngeen dëkk nii.
Waaw.
Moomu leen ko, mais dañ leen ko àll wala?
Kër gi fii HLM moo ko moom. Boo gisee ñu ñëw dëkk fi, biñ fiy dëkk si dañoo nekkoon ci këru luwaas, mais këru luwaas ba bañ fay jóge peut-être situation yi metti na, moo tax ñu jóge fa ñëw dëkk si fii. Yaa ngi dégg, ndax nag fayeeku luwaas bi doy na waar, coowu xale yi ak man ak sama dëkkandoo yi doy na waar, te du benn kër boobu donc ay këri kër la. Sama borom kër tenté na chance ba sonn, essayé na loué fu ne, mais demul. Fii nga xam ne ni nag dëkk si nañ fi, dañ ñëwee ñu xam ne ni fi ñu mujjee dëkk muy Daaru Misel fa lañ jóge. Yaa ngi dégg, bañ fa jógee problème mu luwaas moo ñu fa jëlee, dégg nga, mu metti woon trop, dégg nga. Dem na ba kër gi ma dëkkoon, toiture kër gi, sama néeg, toiture bi borom kër gi ci boppam bi muy toppee sama borom kër di ko fayeeku luwaas, di ko fayeeku luwaas ba xam ne affaire yi metti na, dafa ñëw teggi sama ardoise yi néeg. Jamono jooju nawet la taseeloon.
Teggi ardoise bi.
Ardoise bi saison des pluies bi la taseeloon. Sama njaboot ñi ngi nii duñ ma bàyyi ma fen, mais man ku ma xam xam ne muñkat laa, te lu ñëw dama koy teg ci loxo borom bi.
Mais lii gis naa la yaa ngi boot xale bu ndaw, boot xale santem ni muy war a mel, te fii boo xoolee ndox bi xet gi sax déjà moo xaw a doy waar ak yooyu, mais lu nekk mu ngi leen ci yor aussi.
Dëgg la, mais loolu lépp boo ko gisee peut-être situation rek moo ko waral, dégg nga, ndax ku sañoon sa moroomi nawle yi dëkk ci kër yu baax yi di la romb, nga dëkk ci kër yu mel ni comme yooyu.
Tey jii lan moo nekk appel bi wala ndimbal bi ngeen di ñaan ci nit ñi?
Ndimbal bi ñuy ñaan mooy fii dëgg la, biñ fi dëkkee ba pare sama borom kër tamit dem na HLM, xam nga, déclaré na kër gi wan leen ne maa fi dëkk, ba ñoom accepté nañ ko loolu. Yaa ngi dégg, mais nag ndimbal bi ñuy ñaan mooy képp koo xam ne nii ah mën nga ñu jàppale ba ñu am fu gën fii. Yaa ngi dégg, ndax tamit newuñu kenn mu jëlal ñu engagement fayal ñu luwaas, parce que tey ku la fi jëlal engagement mu fayal la luwaas, bu la fayalee 2 mois wala 3 mois bàyyeeku rocceeku, fekk yow génn nga fii ba pare, dégg nga. Bu ñu mënee am kër goo xam ne nii daal moom wax dëgg Yàlla moo ñoo ko moom, wala moo ku ñu mën a jàppale ba ñu këyitu yi ñuy lijjanti fii pour HLM ñu mën cee jot ci nu mu gën a gaawee, bu ko defee ñu defar ko moo ñu gënal.
Mais na leen nit dimbale daal ngeen mën a am fu ngeen dëkk te ngeen mën fa yàgg seen xel daal.
Waaw kay, loolu daal moo ñu gënal, parce que ku sañoon di nga dëkk foo xam ne nii daal wax dëgg Yàlla ku la fa fekk respecté la.
Ak sa njaboot yéen ñëpp fi Ñaata nit a fi yeewu?
njaboot. Te sama borom kër duma ko fitnaal, duma ko fitnaal. Man am naa neuf xale, neuf doom laa am. Yaa ngi dégg?
Ñëpp fii lañ.
Ñoom ñëpp ñu ngi ci bi, ñu ngi ci kaw. Sama doom yi sax dañuy am complexe génn ci kër gi dem di jàngi, parce que bëgguñu seen moroom élèves yi gis leen, mais c'est situation oblige. Yaa ngi dégg? Njaboot naa ak seen papa te duma ko fitnaal, daraay àdduna jaraluma ko. Yaa ngi dégg? Te moom tamit mi ngi bay waaram, peut-être fayulaage moo metti, mais bu dee lekk ak naan lu mu am mi ngi koy indil njabootam ñu lekk ko ak naan. Xëy na nag dooleem bariwul, mais li mu am mi ngi koy bokk ak ñoom wax dëgg Yàlla. Te boo gisee ma accepté dëkk ak moom fii, nekkul dafa bëgg lu yomb, Wala dafa kii, dafa xam li ci luwaas, xam li ci luwaasu njaboot. Loolu moo tax mu opté dëkk fii. Mais du yaafuusam, du bëgg lu yombam moo tax, du bonam, du yàccaaralam. Dégg nga, fii dëkk giñ fi dëkk sax bañ na ko ba arrangé wul ñu bari. Am na ñu bari ñoo xam ne nii ci koñ bi lañ nekk, mais dañu fi fekk si pour di ñu jéem a génne. Xam nga, te moomuñu ko, moomaanuñu ko. Yaa ngi dégg?
Est-ce que nekkul na tam seen santé wala seen wér-gu-yaram wala seen kii rek moom la ñuy sàmm moo tax ñuy def
Loolu mën na nekk, mais xam nga tamit santé am santé dëgg la. Yaa ngi dégg? Parce que loo gis santé moo ko ëpp doole, du dëgg? Mais ki nga xam ne nii ñëw na ba dëkk fii, su amoon leneen ah li ko gënal du ñëw dëkk fii, du dëgg? Doomu aadama nee nañ junj doy na borom xel. Ki nga xam ne nii tey jii dafa dem ba yar ay njabootam, jur leen, ñaan Yàlla ñu di leen yar, di leen yar ba presque am na ci ñoo xam ne xaw nañ dëgër, am na ci ñoo xam ne ay tout tànk lañ. Bu sañoon njabootam googu ci hygiène la ñuy nekk, dégg nga? Dëgg la nag, peut-être kër gi ndox yeeg yooyu ku ko gis di nga, mais ñun ñi fi nekk ñu ngi fiy bay suñu waar, di fi def li nga xam ne nii moom moo ñu war. Bu dee
Donc voilà, donc tey mën nga wax ak nit ñi, ku la mën a jàppale wala ku la mën a dimbale.
Waaw, képp koo xam ne nii daal jullit nga te am nga xolu yërmande te am nga situation bu tamit boo xam ne nii war nga ñu mën a jàppale ñu, man mi dëkk fii, man ak sama borom kër, yaa ngi dégg, nga jàppale ñu te Yàlla tax, ndax soxla nañ ko nag, soxla nañ ko, dégg nga? Waaw, lii daal mooy sama appel. Xëy na tey la ko Yàlla dogal, mais yàgg naa ko bëgg. Mais dinaa la xamal ne la dëkk gi ñu dëkk fii moom, sama borom kër du bëgg lu yombam, du yàccaaralam, du leneen. Mais nag dafa ña luwe ba sonn, fu ne luwe na fa, fu ne dëkk na fa, yaa ngi dégg? Njaboot ak moroom ja ñoo neexut a dëkkandoo, rawatina koo xam ne nii dafa njaboot, macha Allah. Bu fekkoon dama yor ñetti xale wala ñeent, amut problème. Tey bu fekkente ne neuf doom yi ma lay wax ni gëmoo ko, mën naa leen a wàcce, yaa ngi dégg? Mais nag man liñ naan bu fekkente ne da nga jiital Yàlla daal, dara du la déranger, dara du la déranger. Dama jiital Yàlla, moo tax man awma complexe bi. Peut-être xale yi ñoom dinañ am complexe di génn, mais man awma complexe bi, parce que ki ma nekkal xam naa ne bu amoon lu bari mbaa lu ñuy yéem dina ma dugal fu raw fii. Mais nag fi dooleem toll tama dem ba njaboot ak moom, te sama njaboot yépp moo leen jur, lu mu am bokk na ko man. Bu ko neexoon mu nekk ci àll bi di taxawaalu, mbaa mu dem bu guddee mu dem wàcc ma fi dem fanaani fu ko neex, mais deful loolu, dégg nga?
Mu ngi koy
Lépp mi ngi ko bokk ak man. Fu mu mënti dem guddi guddi sama wet lay fanaan, fu mu mënti yendu guddi bëccëg bëccëg sama wet lay fanaan. Kon loolu rek doy na, loolu dong doy na. Man nag dama koy ñaanal Yàlla mi nga xam ne nii mooy waaw, ndax parce que nag Yàlla mooy séddale rek, dëgg la, nee nañ mayewu day able. Yaakaar naa ne amoon na situation boo xam ne nii moom ci boppam doon na dimbali ay doomu aadama. Kon tey bu demee ba ñëw fii, day xam ne suñu borom mayewu day able. Te xoolal li ci kanam rawuti bët, parce que am na njabootam, macha Allah, te njaboot mooy alal, te mën nañu màgg tey ba génne ko ci situation bu raw lii. Yaa fuus tegu ko ko, yàccaaral tegu ko ko, dégg nga? Bañ a yor njabootam tax tegu ko ko, taxul mu dëkk fii, dégg nga? Lu mu am muy lekk muy mango, bu ko neexoon tey jii muy dugg ci dibiteri yi di làqatu di lekk di wàcc njabootam, mais du ko def, dégg nga? Peut-être problème mu luwaas nag moo metti, mais lu mu am ah jënd na ko lekk ak naan indil ko njabootam, muy ndawal, muy fruit, mango, lu ne lay jënd, ay mbuus lay jënd di indi. Wax dëgg Yàlla ñeewuñu kenn daal, macha Allah, ci lekk, mais situation dëkkin bi daal moo xaw a doy waar. Mais mi ngi lekk, mi ngi naan, mi ngi toppatoo njabootam, ànd ak ñoom nag ci kër gu am ndox gii ak situation bi ñu nekk. Man soxnaam, man maa ko sant, maa ko gërëm, te di ko ñaanal xéewali Serigne Touba yi Yàlla na sotteeku ci kawam, ndax nag bàyyiwuma man ak sama njaboot.